Ñi ne Amrata Sufyaan ibn Abdillahi, Sufyaan doomu Abdullahi Ashaqafi, ki ko jag Shaqaf, radiyallahu anhu si moom, qaal ne xultu wax naa: yaa rasulallah, yow ki Yàlla yónni, lan qul waxal lii ñeel ma fi xawlan wax joo xam ne laa asalu duma anu ci moom ahadan kenn xayraka ku dul yow. Abi dafa wax mi ne ko: yow ki Yàlla yónni, waxal ma ci lislaam wax joo xamante ni te kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: xul waxal: amantu gëm naa, billahi si Yàlla, summa staxim topp nga jubal, wala summa jëf. Rawal Muslim, imam Muslim moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ko na nga gëm Yàlla, waaye gannaaw boo gëmee Yàlla, gëm Yàlla bëgg na nga ko dëggal, bi maanaam na nga topp charte yi, liñ la digal nga def ko, liñ la tere nga bàyyi ko, ña xam ne yow mii kat gëm nga Yàlla. Gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla kese doyut, déedéet, da ngay pratiquer luy wane ne yow mii kat gëm nga Yàlla. Rawaahul Muslim, imam Muslim moo ko solo. An Abi Amr abi wa qiila, am nañu wax ne Abi Amrata Sufyaan Ibni Abdillahi, Sufyaan doomu Abdillahi Ashaqfi, kii ko jag Shaqaf, radiya Yàlla gërëm Allahu Yàlla anu si moom, xoolam wax mi ne: xultu wax naa: yaa rasulallah, yow ki Yàlla yónni, xul waxal lii ñeel ma fi islaami si lislaam xawlan wax joo xam ne laa asalu duma laaj anu si moom ahadan kenn xayraka kudut yow. Xaala sallam mi ne ko: xul waxal: amna billahi si Yàlla, summa staqim topp nga jubal. Rawa imam Muslim moo ko solo.